Tubaab yi ñooy non, tubaab yi amuñu morom quoi.
Bura, dafa am benn affaire bu ma xaw a dépassé quoi, bu ma jaaxal te vraiment bëggoon naa nga xelal ma ci quoi, parce que affaire boobu vraiment man mi ngi may bëgg a dépassé. C'est le cas de mooy détail Ousmane ak Marème quoi.
Waaye
Parce que vraiment man xaw ma ban position laa ci war a jël te bëgg naa dimbali booy bi, bëgg naa ko aider bu baax a baax.
Moo fekk fi ma toog am lu may enjoy sama mind, yaa ngi dégg lu neex sax nga ñëw fii di ma déstabiliser naa ma ay Marème ak ay Ousmane. Est-ce que dégg nga baax li ma la wax?
Mais sama gaayan nga.
Moom sama jàmm waay, yow ngaaka nga quoi, barki Yàlla yow.
Non, dafa ndànk ma wax la, yow maag yow bu ñu rayantee sama gaayan nga, bu ñu àndee sama gaayan nga, donc su ma jaaxlee war naa laa revenir.
Man dama xam ni yow affaire feeg yi nga def nan nga ko mën a sax defee yow bu ñu reyanteeg bu ñu àndee si ak li nga def lépp nga toog fii di wax naan ma ay te bul ma tuddalati Marème.
Bura.
Mais fii am na ay yoo léegi de ah.
Non, man waxuma yow, dama ni man waxi nit laa lay wax quoi. Marème dafa yëkkati 2 millions jox ko Ousmane pour Ousmane takk, mais xam nga mariage boobu yow xam nga ni loolu du mus a am. Marème nag li ma koy Non.
Yow lay wax nii? Ah.
Marème 2 millions la yëkkati jox ko Ousmane pour Ousmane marier ko, mais xam nga mariage boobu du mus a am. Yow xam nga loolu, man xam naa loolu, xam naa 2 millions yi yëgoo ko woon, mais man yëg naa ko. Léegi man sama problème mooy Marème nekkete li may waxtaan ak moom ak di ko xelal yépp, booy boobu dafa jël ngaaka rek téye ko quoi, ni du ko bàyyi.
May màgg ay waxi Marème quoi. Man fi mu toll nii man am naa si yeneen yu ma nekk yu ay waxi ay Marème ak dimbali ma quoi.
Non Bouda, déglu ma wax la.
Million.
Il faut ñun ñu xool solution ban la ñuy dóoree booy boobu, parce que booy bi day yor xaalis quoi, te war nañoo mën a liggéey ci moom lu baree baree bari. Comme bëggul nekk nit, ñun bu yeboo ñu fekk si ko ci rythme am, liggéey ci moom, lekk ci moom weccit bu baax a baax, parce que ngaaka la, comprendre nga.
Waaw, kii du Aïda?
Waaw, magu jàmm.
Oh, petite sœur, nam naa la.
Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Ci loo nekk?
Naka mu?
Mbaa yaa ngi ci jàmm baax?
Gëj nañoo déggante.
Gëj nañoo gi déggante trop sax.
Gëj nañoo déggante, gëj nañoo gisante. Yaa ngi ci jàmm?
Billaay, noo def, yaa ngi ci jàmm?
Ça va baax.
Ani Bintu?
Bintu mu ngi fi.
Dama ko gëj a dégg.
Ah, fan yi nekk fi woon nag, daa demoon nekkoon côté Dakar yooyu parcelle, foofu la nekk léegi.
Ah ok, c'est vrai, loolu moom moo tax kay, loolu moo tax.
Mhm. Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Ça va bien.
Nam naa la de.
Billaay, maa la raw si sa d'amour.
Naka climat bi, tàngaay bi?
Dañuy tàng rek, tàng rek kay.
Laay, fan yi dafa tàng.
C'est vrai, c'est vrai.
Ça va.
Mais sinon noo def, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi nii rek au calme.
Bintu numéro am daf ma réeroon.
Déedéet kay.
Daf ma réeroon bu yàgg ba tey, maa ngi ko bëgg a mais dama ko pertoon sama téléphone ba nga xam ne dafa yàqu woon.
Mhm.
Ma perte contact yépp nag.
Ah, su ma paree léegi ma jox la ko.
D'accord, dama koy envoyé sama WhatsApp parce que dama ko soxla, dañ may waaj a maye fan yi.
Déedéet kay.
Billaay yow.
Magu jàmm, dañ lay takk.
Dañ may takk, Bintu.
Ah, yow moom loolu mérité nga ko. Na wax fa dëgg neex Yàlla, danga baax. Te ba nga dalee ànd sama mag ba léegi kenn mësu leen a dégg, kenn mësu leen a dégg ci lu bon.
Déggal. Dëgg la,
Te danga koy conseiller, man mii di rakkam sax danga may conseiller. Te bu la neexoon du la ci fekk.
dëgg la, dëgg la.
Yow moom mérité nga loolu nag, wax fa dëgg neex Yàlla.
Billaay Aïda, Bintu moo baax rek, moo baax barke Cheikh Sadbo.
Ay waay, yaa baax rek, kenn du yow.
Parce que léegi gis nga àndu jigéen weerante yàqante rek moo am.
Mhm. Yàqante billaay.
Mais vraiment ba ma dalee ànd ak moom ba tey, démb la tey soog a ñëw.
Mhm. Loolu moom dëgg la.
Te zéro faute nag.
Billaahi.
Barke yonent bi.
Billaay, loolu la de.
Bintu dafa baax, mën a denc secret, xam nga, am sutura, macha allah, am yar, am teggin.
Mhm. Mhm. Loolu la de. Ah, jigéen ñi de léegi xarit amatul, ndax xarit léegi moom danga koy seet seetaatatoo, ndax dañ lay xamal léegi ngeen ànd defandoo, subaa ñu weer la.
Lépp rek ci moom la vraiment. Billaay, looloo tax nag Bintu moom kenn du moom, barke Cheikh Saad.
Amul sax demal ma ñëw.
Ba pare yow tu as intérêt nga solliciter ma ci di.
Sollicité comment?
Non, defal ndànk.
Sollicité comment? Yow li nga yàq lépp nga naa ma tu as intérêt nga sollicité.
Waaw, mais attends, xam nga il fallait que ma defee noonu parce que jigéen la aussi, il faut ñu défendre ko, suturaal ko, xam nga. Mais gis naa ni ki may défendre di ko suturaal, di ko dimbali, non bëggul a dem quoi.
Non Omar nag, man yàgg nañ ma wax ne ma Omar mbaam la quoi, mais man tey laay soo ko xam ni yow mbaam googu ñuy wax noonu si yow dëgg.
Waaw, léegi.
Yow li nga ma fi def nii sa diggante man yow Marème, tey nga taxawaat fii daa ma ay non mais Omar wax ma leneen waaye.
Waaw, peut-être mbaam la, mais su ma dee mbaam ngay kuti rek, mbaam ak kuti ñoo mën a ànd. Déglu rek, yow mënoo maa yedd, mënuma laa yedd, xamante nañu bu baax. Li ma capable, capable nga ko, li nga capable aussi capable naa ko. Kon nañ bàyyi wax jooju mu frankulaayu. Léegi benn affaire bi mu bëggoon ñu def ko mooy il faut ñu xool nan la ñuy tendre piège Ousmane. Te tu as intérêt yow nga fekk si ma ci jeu boobu, xam nga lu tax?
Fekk siw ma la tey, fekk siw ma la suba. Est-ce que dégg nga baax li ma la wax? Voilà. Maa may tu as intérêt, tu as des intérêts.
Booy, yow xam nga Aïda Diop rek nga bëgg, ci sa biir xol nga ko def. Moom booy nelaw Aïda ngay xalaat, booy yeewu moom ngay xalaat, bëccëg gi yépp Aïda moom ngay enjoy. Loolu xam nga ko.
Nga xam ko ba pare dem ànd ak Aïda di ma teg dil.
Non, teguma la dil, dil boobu feeñ na, loolu farankulaayu na. Mais problème bi mooy Ousmane mais mi ngi jël Aïda.
Nga ni?
Waay,
Nga lan yow?
Ousmane mi ngi doxaan Aïda.
Non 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 Omar.
Non, li ma lay wax nii, non, dama ni
Omar, xam nga li tubaab naan menteur, mais am na lu raw menteur lu muy wax mythomane. Yow mythomane nga quoi. Te man dara man am na yoo xam ne nekkatuma ci quoi. Nekk fii di sa di xeex ak di kii ndax non non ne wax ma leneen quoi.
Li may nekk nekk mythomane bu tey bii de du affaire mythomane de, li ma lay wax nii dëgg la de. Gisoo ni Marème changement dafa am changement fan yi ci comportement.
Man waxi Aïda laa lay wax, man wax ma waxi Marème.
Non, Aïda laay wax, damaa juum, waxuma Marème de. Gisoo ni Aïda laa wax, dafa am changement actuellement nii comportement.
Non kon mais Aïda nan la war a mën a defee loolu?
Mook Ousmane ñiy génn actuellement nii.
Mais Ousmane mii, mais man war nañ wax ak moom quoi.
Non non, léegi comme affaire signal lay def.
Ousmane affaire signal dëgg lay def moom. Ousmane daal man daal comprendre ma quoi. Mais Ousmane mii
Waaw, non, mani ñaara man kenn te ñetti du bëre. Wax ju egg nag dafa ko moom. Nan jéem a xool solution bu nu def.
sama Aïda, man sama Aïda
Mi ngi koy jël ci suuf, boo dee bëgg nga récupérer waat Aïda, fekk si ma ci jeu bi, ñu xool ban plan la ñuy lal.
comme lan
Loolu dinaa ci xalaat parce que tey damaa nekkul quoi, parce que dama am lu ma metti trop. Booy, man maa ngi ci kaw jël air quoi, maa ngi la fi bàyyi.
booy Aïda booy nga may wax ne ma booy moom la aussi jël
Mi ngi koy jël te boo yéexee tuuti dina ko takk.
lan.
Lu leer laa lay wax. Bu yeboo nga ñëw fekk si ma ci jeu bi mu bëgg a jouer man ak yow pour ñu éliminer waa ji, sinon yow di nga ñàkk sa bonheur.
Omar xam nga
Man maa ngi ci kaw.
bëñ du ree jàmm waaye làmmiñ it du wax jàmm. Te problème bi mooy man kii yëg noir et blanc bi kii lu ne moo koy indi. Mais Aïda ah kon Aïda loolu tax muy ose ma dire ah ay naan dama yow muus naag gaynde gaynde fi nekk ak yu koy ah Ousmane mooy ah maa ngi non Aïda, non Aïda mooy baadoo la. Non Aïda kii fale non. Te mais Omar yàq nga sama search bi yëpp wax dëgg Yàlla billaay. Non man daal yii ko xaw ma lan la quoi. Yii moom bu may dal di faral di dal léegi ma amee crise cardiaque. Lii moom baaxul quoi. Lii moom dem hôpital ñu opéré sama naqar bi sax ko gën.
Magu jàmbar kan moo lay takk?
Non, loolu nag rek jaam, loolu surprise la.
Ah, ñamal ma ci rek.
Non, garaawul, après dinaa la wax.
Xamante ne ñamal ma ci rek.
Dangaa yàgg dañ kumpa nag.
Man moom fan yii am na ku may bëgganteel, noonu laa bëggee mu takk ma. Wóor na Yàlla, dama bëgg rek mu takk ma, waaye ñaanal ma rek, Yàlla naa ci topp.
Oh, macha allah, Yàlla baax na. Xoola yow, xale bu baax nga, rakk ju baax nga yow. Lu baax rek nga am incha allah.
Dëgg la, yaa baax rek yaa.
Dama lay ñaanu, xoola ñaanu xaas laa lay dóoral. Yow bul sax sonn.
Magu jàmbar yaa baax rek, danga may tooñ.
Non non, yow di nga am lu baax. Bu dee sa njëglaay nag, Yàlla na la takk léegi, ndax yow lu ku baax nga te lu baax lañ la yéene, macha allah.
Ni nga mel nga may dugal dong. Ah, Yàlla baax na, Yàlla baax na, waaye yow Yàlla na doon sa njëglaay.
Amul benn problème. Bintu nag moom, amin ma chérie, amin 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 waay, amin amin.
Fa dëgg neex Yàlla, yéene naa la ko.
Bintu nag moom xam nga sama lépp la.
Mhm, mhm,
Sama takk bi dama bëgg mu teel a ñëw, dafay fanaan sax, ndaxte lépp ci loxoom laa koy teg, ndax xam nga moom ndeysaan mooy sama lépp.
mhm. Ay yow, loolu moom dëgg la.
Boo demee teel ma ko, dinaa ko woo sax, xam naa ni après soo ma envoyé numéro bi dinaa ko woo.
Dinaa la ko envoyé léegi léegi bu may dem nii ba toog.
D'accord, amul benn problème.
Naa toog envoyé la ko léegi léegi léegi. Loolu moom lu baax moom kenn du ci kii. Dañ koy gaawantu.
Billaay, d'accord. Boo demee nga nuyul ma ko, dégg nga.
Waa ok, yow ba fan yii kon ba booba jour ji.
Ok, ciao ciao, merci beaucoup. Waa d'accord, allez, ok, merci beaucoup.
Waa ok, ñoo far.
Noo def? Mbaa yaa ngi ci jàmm? Ça va, namm naa la. Ma ne Baara. Waa dimbali ma rama li ma la waxoon nga envoyé ma ko, waaye fi mu ne nii actuellement nii jot na. Dimbali ma rek ngir Yàlla. Ba léegi. Thérèse, dama laa soxla pour ñu waxtaan. Thérèse, dafa mel ni danga maa doon romb te dooma nuyu, waaye amul benn problème. Ma bëgg laa xamal ni Thérèse Ndiaye, kër gi dëkk naa fi 3 mois, engagé ko, dara fekkuma ci. Ma ñëw fekk baro génn la ca biti, ma fat la ci sama kër. Kon lu mënti amit, àddina moom noonu la rek, ku la lebal lu baax rek fay ko lu baax. Du dëgg, mais gis naa ni nga nekkee man ci kër gi. Depuis ngay génnee mbay ma taxaw wax li ma ci wax neexu la, nuyootoo ma, lijjanteetoo ma. Saal bi man ak yow ñoo fi daan toog di seetaan télé ba ay 1 heure du matin, 2 heures, tegatoo ci sa tànk. Su ma fi toogee doo fi toog. Loolu lépp na da koo matul, loolu lépp matu ko, ndax yow changé nga, changé nga ni ngay ni nga pare pour mel ko, mel nga ko ba pare. Lu ko fi jar? Man sa mag laa, duma sa rak.
Dëgg la, dama mer, ndax soo demee bay défendre mbay ci sama kaw, maa yey téye sama bopp. Te dafa nag dafa am may jàll loo wax, danga ne kër gi dama la fay fekk nga luyee ko 3 mois. Waaw, damaa ñëw fekk la nga luyee ko, tubaar fa kàlla macha allah. Ma dugg ci kër gi nag riij yu fekk la fi mu metti loolu nag ci yow, metti trop nag. Ma dimbali la, woo sama doom ji, mu woo jëkkëram ji, tey ji mu jàppale ñu ci kër gi. Man yaa fuusuma de, bu ma la fekkee nga luyee ko it sama loxo mi ngi ci biir. Yaa ma doon yedd di yaa ni ma carrément nekkul loo xamal nit wax ko, wala dangay bëgg a ñëw ci xamal ga.
Ñaanuma Yàlla sax mel ni nga mel, ñaanuma ko Yàlla. 3 mois yi ma fi dëkk dem ba mënatumaa fay, loolu noonu la war a demee. Kon yow bu la sa goro di fayal kër gi, warul tax nga may xatal. Ku fi nekk nga xatal ko, mayoo nit ñi jàmm, mayoo nit ñi salaam. Dëkk ci këru karo nag boo amul jàmm, dëkk ci néegu ñax boo amee jàmm ak sa féexu bakkan gi moo ko gën.
Grand Ouz. Non, tey nag moom franchement parler, tey moom mer naa quoi, mere naa la sax laay wax quoi. Oui, xam nga yow sunu grand nga, te Yàlla moo ñu boole quoi, yow Yàlla moo ñu boole ak yow. Mais grand, ñun lépp loo xam ni yaa ngi koy def wala nga koy waaj a def wala nga am mbébét pour def ko, bala ko kenn yëg, ñun dañ ko war a njëkk a yëg, waruñu ko yëgee ci mbedd mi quoi. Sa mariage ak Marème moom laa dégg. Bon, nouvelle bu neex la nag quoi, bi ma ko déggee vraiment am naa ci yëg-yëg bu positif, mais ni ma ko yëgee moo ma neexul. Yow waroon nga ñu mën informer sax quoi, parce que nga wax ñu ni da ngay takk jabar, xam nga loolu moom vraiment man mere naa la ci quoi, nga baal ma nag. Que dañoo yaakaaroon ni boole nga ñu ci sa bopp, mais grand yow ndekete dañoo jàppee ay booy wayaa wayaa nii rek, mais boole woo ñu ci sa bopp quoi. Je suis désolé, mais loolu waroon nañ ko, war nga ñu ko mën a wax quoi. Oui. Jàmm rek laa ko waxee nag quoi, waxewuma ko ak benn kii, mais vraiment warul waroon demee noonu daal.
Omar, foo yëgee loolu?
Dëkk bi xam nga dara du umpee. Ba pare Marème dafa am benn frère am boo xam ne moom ak sama grande sœur ay gaayen lañu. Léegi moom moo wax sama sœur bi Ousmane day waaj a takk Marème. Bon, après fuite bi foofu la quoi, sama sœur bi laa ko yégee, sama sœur bi ci grand frère bu Marème la ko yégee, sama sœur bi moo ma ko wax. Ma ne ko ah bon, waaw. Ma ñëwaat gàlle encore fekk fa grand frère bu Marème toogaat ak sama sœur bi ñuy discuter waat ci détail boobu quoi. Ma ne ko nag loolu moom dama koo fekke, dama cee yem quoi, dama koo fekke.
Ma ne ko ah vraiment Marème am na chance ah, parce que bon Ousmane nit ku baax la, et puis Ousmane nit la koo xam ne am na ay qualité yu positif, bu ko takkee dina ko yor, dina ko jàppale, dina ko yërëm, te xam naa ni bëgg na ko quoi, parce que xam naa ci dara. Waaw, xamal ko ni ko nag dal na ci nag quoi, Ousmane jëkkëru njëkkante la, bon na ko téye quoi. Mais daal waroon naa ko yége ci sa làmmiñ quoi, vraiment.
Man loo ma lebal lebal naa lu ko ëpp. Bi nga ñëwee yàggut.
May jàll,
Loo ma lebal lebal naa la duubul man.
man damaa defantewul ak yow. Mais du ma nekk ci kër gi, déggoo li ma la wax, xale yu góor yi tànk ñi ngi nekk ci kër gi may wax ak ñoom nga ciy dugg duñu neexoo. Te nag duñu neexoo te fu mu yem nag neex.
Ah.
De waaw, du ma neexoo ak yow tànk yaa ngi leen di défendre. Lan mooy sa problème? Tànk yow lan la wala dañ la wax dara ci man? Jigéen laa, dañoo nga waroon a dal ci kaw góor ñi waaye defoo ko. Man nii laa mel, May Jàllo bi may xale ba tey du ma changé ci loolu. Mënoo toog ba heure bii bëgg ma ca yar, du ma ci dem, du ma ci dem. Man lu may lijjanti dama koy lijjanti tàng tàng bi mu jeex. Man noonu laay doxalee. Ànd nag moom dañ koy def ci kër gi, dañuy def nii ñun ñaar ñu coocu coocaaral ànd ci ni ñuy àndee. Te nga bàyyi maak ñii bu may wax nga génn ci.
Dama ne jikko bii nga yore ba di ko mbubboo di ko namoo di tëbaka dal du jikko dara, ndax jikko bi jigéen du ko jikko woo. Man nag dara fëkkuma, dara gondiwuma, ndax bu dee lix bu ne jaar naa ci ba jaaraale la ci yow. Kon tey bu fekkee yaa engagé kër gi ba tax nga di ma bëgg a ball ballee, duma la ko may, ndax man duma wéeru ci kaw kenn. Yow lan la Thérèse Ndiaye, faalewuma la. Yow loo def ci man benn def naa ci yow fukk. Yow yaay kan? Rasuma la, faalewuma la, ragaluma la. Yow ma yow kenn jàmm fu ñu la fekk sa kanam gaa ngi bax. Yaay kan?
Xam naa maa la faale.
Tojoo fenn nag. Yow foo toj?
Faalewu yow boo ma faalewul faalewu ma la, lijjantiwu ma la, xaw ma sax ndax yaa ngi dund ci kër gi.
Yow foo toj? Fan nga toj Thérèse? Tojoo fenn laa la wax.
Fi ma teg xamoo ko waaye man xam naa ko.
Xamoo rey làmmiñ ngay jaay.
Dëgg la, dangaa fàtte yow.
Kon baax na,
Yow May Jàllo, yow dangaa fàtte. Yow danga fàtte démb yow. Barki démb moo njaay fii nga xamante ni sa bu ma taxaw waxaa yow danga fàtte Xadi Caam, ah dangaa fàtte fii nga dem sa yoon bàyyi ma ak sa doom mu nekk ci ay tolof tolof yu métti.
fàttaliku ba.
Fu nekk ma jaar fa ak moom nag, fu nekk ma jaar fa ak moom ba Yàlla def jàmm, nga ñëw toog fii di tëltalu naan ma lii ak laa. Waaye nag lii bettu ma, ndax May Jàllo lii bettu ma doom ja ndey ya. Waaw, lii moom mënumaa bett ci yow. Bu bëgg a def wax rek ngay défendre sa man damay génn kër gi sama samay soxla.
Omar, yow foo juddoo Thiès?
Waaw, kër maam El Hadj.
Tu es né ici? Ici à Thiès?
Waaw, kër maam El Hadj dëkk
Yow ban imam moo la tudd?
kii la imaam. Ma ko laajee sama papa daal, waxoon na ma imaam bi quoi, mais dama koo fàtte, turu imaam bi laa fàtte quoi.
Mais Omar, yow yaa ngi ridiculiser sa bopp quoi. Ñàkk a xam sa bopp moo tax ngay toog. Mais pourquoi yow nga mën a fen, nga mën a tergiverser, nga mën a tourner autour du pot? Boy, yow Omar, dangay toog ak man fàttani man yow man nga toogal. Yow loo mbébétul, loo waxul sax xam naa ko. Boo soqee sa tànk fi nga koy teg man xam naa ko. Omar, yow xanaa xamoon ni samam xel ngay doxe. Man samam xel moo ma sonal ba ma tibb ci forger ko ci sam xel. Yow li may xalaat moom ngay xalaat. Lenn rek moo ci rax lu ma la sasul, xawma foo koy jëlee, mooy mën a duul, mën a duul, mën a duul. Boy, moi je parle pas de problème feebar. Yow feebaroo, c'est-à-dire que da nga intelligent, machallah. Ba la fois passée je te l'ai dit, yow on a besoin des gens comme vous, ñuy réfléchir, ñuy xalaat, ñuy anticiper. L'état là, des gens comme vous la soxla. Mais booy fen damay ñaq, damay tiit, damay imaginer yow caractéristique bi ngay xalaatee ci sam xel te muy samam xel di ma tegal, day mel ni damay am ay chair de poule. Yow loo toujours tooguñu fii ñu wax ci man. Je sais que ni Marème sa gars la, da nga koy fréquenter, da nga koy ñëw.
Ah, gën ñaa ko gis sax.
Mais non, mais attends, procès wuñ ko fii keroog.
Mais aujourd'hui boo toogee fii di ma wax ci Marème, frère Marème, Marème man da nga ma ko gën a xam. Man damaa xamee Marème ak frère, da nga maa gën a xam kan mooy Marème.
Non, frère am
Mais du mais lu tax ngay duul di wëlbatiku di wax, doo ma wax droit to bii. Marème nee na nangam nangam nangam, ma xam la moo tax nga may def nii di ma mais.
Amoon na frère bu nekkoon Libéria de. Kooku xam naa danga ko xamul woon, ñëw na de.
Ama xama man lan laa lay pine comme mënuma ci yow dara, mënuma laa baax, mënuma laa éliminer. Yow bu ma ko mënoon, yow tu n'existes plus. Maintenant kër gi sama kër la, ginnaaw kër gi sama kër la, mais yow laay waxal.
Waaw.
Rends-moi mes clés. Du douche, du chambre booy fanaan fii. Gis nga, boo bëggee tëdd na nga dem ci kaw pour 21 jours. Ça je te le dis, hein. Et ne ramène plus tes pattes là di ñëw fii di ma wax quoi que ce soit. Est-ce que comprendre nga bu baax li ma la wax? Moi je me repose. Jógal, boo amee looy dox nga dem nga doxi ko. Ba ñu cë yow duuru sax. Yow maay sa baay, boo demee bay duul di duul sa baay, ah nga am kersa. Tu devrais avoir honte. Crapaud, mbott sax la gën. Merde. Moom man booy bi jaaxal na quoi. C'est que des fois je sais pas quoi dire, donc je perds les mots. Disons que man yi daf ma gën a dal, daf ma gëj a dal. Man dama benn yoon laa mës a nopp sama àdduna, damay am 18 ans vers 24 ans. Mais trop c'était petit, encore petit, mais nobu lycéen yooyu laa noboon. Benn gel bu ma bokkaloon lycée. Alors je suis tombé amoureux sur elle. Malheureusement loolu tey danga koo confirmé. Man dama doon wax du ma doxaan parce que du ma dugg, parce que dama xam sama bopp, dama xam li sama xol attan. Après tout mel naa nu ne, mais j'ai un cœur te tu occupes une grande partie de ma vie. Ça veut dire que man li ma jaaxal, lan moo ma jox faiblesse su mën a toog di xalaat jigéen à longueur d'une journée, jigéen quoi, jigéen. Maintenant man loolu laa dem ba xam ne mënatuma ko mun. Yow su ma la téye à mes côtés pour ay tiercé de seconde, je ne tiens plus. Pour ça je décide de te marier.
Takk.
Non, j'ai décidé de te marier, Aïda. Pourquoi? Yow li nga boole ba dominer ma dafa bari, parce que sa maam Aïda Diop la tudd.
Oh bébé, kontaan naa de.
Sa maam bi jur sama yaay et que moom moo ma yar quoi, moom moo ma yar. Te ci beneen côté da nga niroog sama yaay.
Déggal loolu.
Bilaay da nga niroog jooja.
Te xoolal li Yàlla di def, sànq laa tase sama benn xaritu mag. Mu may laaj sama numéro mag bi pour yëgal ko takkam. Ma naan ko ay waay, Yàlla nga ma wàll balaa bés bee dellu si. Xoolal li Yàlla di def rek.
Xam nga Yàlla toujours mu yéem ñu, ñu ñoo dul xippi rek.
Oh, dëgg la.
Wala bu ñu xoolee xippi ba mu wan ñu, ñu gëmmaat. C'est que ñun ñoo mënul définir suñu bopp, ñun bon, en particulier ñun sénégalais. Mais tey dinaa la wan loo musul gis,
Déggal li.
loo musul daj, loo musul xam.
Oh,
Mais li ma bëgg mooy d'abord man su ma ni woon bëreet jóg di la ñaani jabar, fu may dem, ci kan laay dem?
waa ci kan nga war a dem ku dul sam papa?
Aïda, damay tiit fi mu toll nii, gis nga ni may ñaqee.
Loo war a tiital, bébé?
Non, li ma attan maa ko xam, li ma yenu attanuma ko. Donc il faut que tu sois à mes côtés pour de bon. Saa yu ma yeewoo, saa yu ma gëstoo, saa yu ma noyee, chaque tiercé de seconde.
Yow jàppal ni maay nekk sa wet pour le meilleur et le pire.
Ma lay gis.
Foofa toj maa lay sëyal ngéwal ak France lu dëkk bi yépp di coow àdduna. Maa lay sëyal loolu man bu la dara metti yow na alxayri bi jub rekk.
Mais ay yow nattuma lu ma lay jox. Alxayri tuuti na ci yow. Yow li ñëpp tële man moom laay def. Ma gars yi dañuy rëy làmmiñ di wax ma wàcce weer wi wala biddéew. Au nom du ciel laa wax, man yow sama biddéew laa lay wàcceel. Jaxaran ci say loxo, xam nga moo raw jamaa. Ah, dëgg la wala du dëgg?
Dëgg la.
Boo yow raw nga.
Li moo tax ma bëgg la ndaxte bari nañu fi jaaroon.
Xam nga ni xaaju guddi man ak yow kooku lu ne la.
Loolu moom dafa leer.
Waaw, li res nag duñ ko wax nit ñi, dañuy approuver que ni dañoo am ay sentiments et que demain je xoolal, je vais réaliser ça en réalité, c'est mes rêves.
Loolu moom dafa leer. Man yaa ma gënal ñee ak ñee ak ñëw ñëwoon.
Ñeme naa ko.
Barki Sëriñ Tuubaa.
Leneen lu ma def damay dee.
Dëgg la barki yabal xiyaam.
Je t'aime beaucoup, je t'aime beaucoup, je t'aime, je
I love you.